Prince jàpp na, Prince génn na ci lu doy waar foofu. Loolu moo lay wan ni Prince dafa indi doole te dafa mën a bëre. Waaw, Prince génn na ci lu doy waar foofu. Foo ko Lac de Guiers yeggoon léegi. Waaye xoolal rotation bi mu def ba génn ci. Jàpp na. Prince nag fii su ma doon may moom damay teey. Damay teey defaru ba jekk. Su may tenté action doo ko tenté action. Ñi ngi jàppante ba tey. Waaw, Prince bul yaa xam te action yi Prince. Prince ëñ na ko. Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers ak Prince. Lac de Guiers ak Prince. Ba tey ñu ngi jàppante Lac de Guiers ak Prince. Lac de Guiers ak Prince, Prince lan la bëgg? Lac de Guiers, Prince, Lac de Guiers, oh. Laay laay la laa, Lac de Guiers daan na Prince. Lac de Guiers daan na Prince. Lac de Guiers daan na Prince.
Jërëjëf. Ah, Lac de Guiers daan na Prince. Bal bay Balla mu ne Prince indi na doole bu bari. Prince indi woon na doole.
Waaw, indi na doole, mais li ma koy indil moo ëpp nag.
Li nga koy yan a bari ci moom.
Waaw, li ma koy indil.
Kërti kërti na kërti kërti.
Waaw, parce que combat bi dama ci liggéey quoi. Dama ci liggéey trop sax. Waaw. Boo koy wax nag dafa mel ni nag da ngay tagg, mais du question loolu, parce que sama combat dama ci liggéey. Trois fois la doon entraîné.
Moom boy bi.
Man mi.
Yow mii.
Wallahi azim.
Waaw.
Dama doon entraîné entraînement yi métti. Parce que dama jëloon ay coach yi nga xamante ne ñoo ma doon entraîné. Yaa ngi dégg, bu ñu paree entraînement si ba 6 heures ay 6 heures, 7 heures, 8 heures di waa jot, ma ñibbi kër ga.
Waaw.
Dem sangu, lekk, tëdd, récupéré ba ay 11 heures, 11 heures di ma delluwaat salle. Noonu laa ko doon jàppee.
Ngoon nga
Ngoon gi ma dem école contact.
Def contact.
Waaw.
Bëri xale yi dama gis nga am nga ci ñeenti xale yoo ci bëreel. Mais gis naa ni daal du nu mën a dem. Lu tax?
Waaw, parce que mooy li may faral di wax rek, xam nga am na loo xamante ne.
Li ñuy ñëwee
Waaw, voilà. En plus ñoom tollaguñ suñu niveau ñun. Ñoom dañuy bëri.
Mais Non, yow lan tolloogul sa niveau.
Waaw.
Neen yow.
Non, sama niveau moom tollaguñ fa.
Waa kay, mais ñeneen ñi ñu ngi daan ci ñeneen ñi ah.
Waaw, ñoom ñu ngi daan mais Lac de Guiers tollaguñ ci niveau Lac de Guiers. Niveau Lac de Guiers laa bëgg a wax boobu.
Waa kay.
Maanaam foofu la ñu yegg seegul. Maanaam ñama bëreel. Xoolal ñi ma bëreel. Waaw, en plus 20 ans de carrière, loolu du expérience bu ndaw.
Te ay différence d'âge bi tey, xale bi maanaam li nga ko magee tey, est-ce que jaadu woon na nga ëpp ko doole? Qu'est-ce qui n'a pas marché ci moom?
Ah, loolu jaaxal na ma ci côté nag, mais man sama côté moom sincèrement.
Yow bi ngeen songoo sant nga ni yaa ko ëpp doole.
Waaw, maa ko ëpp doole parce que bon, am na loo xamante ne daf koy laaj ci ay combat. Mooy lan? Mooy récupération, régime bi. Yaa ngi dégg.
Récupération.
Récupération.
Parce que yaram boo ko tegee coono rek dafa am lu muy laajaat en retour. Mooy lan? Mooy récupération.
Prince moom amul récupération.
Waaw, finition moom mooy, voilà, merci. Waaw, finition bi moom mooy lan? Moom mooy yaram boo ko tegee li nga xamante ne mooy coono, yenn coono yi boo ko tegee da nga koy delloowaat récupération.
Noppal ko effectivement.
Waaw, ci biir récupération bi da nga ko fay tegal loo xamante ne maanaam muy lan? Muy régime bi. Régime bi tamit dafa war a jaar yoon.
Dafa war a jaar
Waaw, dafa war a jaar yoon.
Régime alimentaire.
Voilà.
Bi nga ko daanee, mu def la wéq la, xaw ma daf la wéq.
Waaw, daf ma njëkk a mbëkk. Fii ma njëkk fii ci gémmiñ, waaw.
Waaw.
Am na mbëkk bu dal kay. Après ma tourné ne xaaral ma banku ci suuf balaa mu may gën a gaañaat.
Mu wéq la.
Rek ma jéggi ni may nooyee noonu nag rek wéq bi ñëw sama biir.
Est-ce que jëli bett ko?
Fan la dal?
Fii la ma dal ci dernier phase. Léegi moment boobu nag, xam nga bu fekkee ngay nooyi, bu wéq bi dalee rek boobu da ngay fatt.
Lan moo tax mu def loolu?
Ah, loolu
Ci yow loo ko xalaat, loo xalaat ni moo tax?
Non, fougue de jeunesse la rek.
Dafa am lu ko def.
Maanaam xam nga am na loo xamante ne bu la bettee rek mën la. Maanaam xam naa peut-être jël bi da ko bett.
Yaakaarul woon.
Waaw, foogeewu ko fa woon. Mu def affaire xale ñëw wéq.
Mais Zal, est-ce que Prince def na fi lu tax bal Lac de Guiers di ko daan mu koy bett?
Non, non.
Est-ce que parce que dama avant combat bi dama dégg Fadam mu ne Prince bëreegul combat bu nu mën a natt ci digganteem ak Lac de Guiers.
C'est tout à fait normal.
Ah, yéen ñaar ñëpp wax ngeen loolu.
Oui, effectivement.
Te dëgg la, hélas.
Waaw.
Lac de Guiers la dem seeti vidéo la.
Prince kan la bëreel?
Ay waa Mor Kanka.
À part Mor Kanka, Modou Anta, nga xamante ni maa ngi yooyu la, mais le reste yëpp pratiquement ay morom.
Boo xoolee ñi mu bëreel, mais amuñu niveau bi Lac de Guiers mi am. Amuñu expérience bi Lac am. Te boo xoolee Lat wax na ko, ñeneen ñi yeneen xale yaa ngi daan ci ñoom, mais ñiy daan ci ñeneen mag yi tamit. Kii nii amagul niveau ñooñu.
Waaw, moom Prince.
Prince amagul niveau ñiy daan ci mag ñi.
Waaw.
Prince amagul niveau.
Eggagu fa.
Amagul foofu.
Mais est-ce que comment am ak Lac teelul pour man?
Non, dafa teel.
Dafa teel, dafa waroon jaar feneen.
Trop, ah ouais.
Ba gagner expérience, gën a yokk doole. Mënagul ëpp Lac de Guiers mii doole. Bécaye, parce que xale la. Mën na njool, mën na kii nii, mais Lac de Guiers mii amagul 40 ans. Voilà. Waaw, léegi ku amagul 40 ans, respecté ay entraînement am, di entraîner sérieux. Bécaye, xale bi waru ko mën a doole.
Lan mooy secret Lac de Guiers bëre pendant 20 ans? Parce que man, si je me rappelle bien, bi ñuy nekk Iba Mar 2005 la woon xaw ba 2006 nga ma fekk Iba Mar.
Waaw.
Ah waaw, booba ba léegi ñu ne Lac de Guiers benn défaite lay am, yenn saa yi ñu ne benn défaite bi sax en wóorul, taq na suuf. Lan la, c'est quoi ton secret?
Waaw père, man sama secret leen la rek. Xam nga, man mooy li may faral di wax rek. Gis nga, sport de haut niveau, maanaam sport individuel, mooy benn nit. Chaque jour fu mu la war a fekk moom mooy liggéey. Ni nit ñi di xëyee dem bureau di liggéey, noonu nga war a xëyee dem liggéey. Teg sa yaram coono. Xam na kat bu saison boobu am na lu lay xaar. Te man dama bëgg entraînement. Man avant may nekk mbër, football laa njëkk a def. Ba ma jógee ci football, après may jàng métier, ma dem ba am sama diplôme, si laa ñëwee nag, sama patron jël ma yóbbu ma écurie Waalo. Fekk boobu maa ngi nekk plage di rafle di daan.
Di daan.
Plage, si je me rappelle très bien, ba may bëri plage, ba ma dalee bëri plage, ñaari yoon laa ci mos a daan.
Nga ci mos a daan.
Waaw. Te entraînement moom nu ma ko bëgg sama xol.
Non.
Man liggéey rek.
Da nga fee bëri ñu mën a bëri, bëri nga feek Modou Lo, bëri nga feek Eumeu Sène, bëri nga feek ñu bëri. Ñi dàq bëri, mais pour ñu daan la problème la.
Mais Père Bécaye ndaanaan la de. Peut-être su ma koy wax ni dañuy yaakaar damay jeter sama bopp fleur, mais dama xam ne dama mën a bëri. Parce que lépp mën bëri weesuwul yow loo mënta indi, ma dindi loolu. Ne man li ma indi loolu way exister.
Imposé.
Te loolu laa lay imposer pour nga ñëw bëri li ma bëgg man. Te loolu ma bëgg noonu moom ngay moom laay indi pour am ci ndam. Yow pourquoi pas li nga am yow mënuma ci daan? Kon yow sa ndaanaan des na. Parce que bu dee ndaanaan dëgg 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 nga la dëggee ak lu mu mënti indi rek, jàpp ko ci, daan ko ci, waaw.
Question.
Décision bi Lac jël, ah, dafa mel ni Lac dafa dem ba, parce que am na benn moment Lac nekk ci benn zone boo xamante ne say supporters nekk, maanaam bëgguñu woon quoi. Mooy bëgguñu woon, mooy gis nañu nga dajeeg Boy Niang, ñu jàppoon ne que da nga ko war a mën a daan. Ñu nga dajeeg Siteu, ñu jàppoon ne ko war a mën a daan. Moment yooyu critique yi bari loolu ci yow, ah. Ba ñenn ñi, man sama classe dama jàppoon ne que Lac dafa manqué décision ci biir géew. Lac jékki-jékki rek indiwaat le vrai Jatu. Mooy bu ngeen dajee ci géew day jeex. Loolu décision la wala critique yi la wala da nga dem ba mu yàgg nga changer méthode?
Waaw, xam nga am na loo xam ne bu tegoo sa kaw. Bu tegoo sa kaw mu yàgg trop ci sa mental bi. Moom it la ngay sonn ci lu bari. Pour nga am loo appliquer sax day doon tout un problème. Te am na loo xam ne teg woon na sama kaw, mais fur et à mesure avec le temps da ngay dem ba loolu day dañ. Waaw, te sama wax nag li may wax.
Temps boobu sa mental moo desoon.
Waaw, dafa desoon lu bari sax, parce que am na loo xamante ne.
Da nga doon bëree.
Waaw, da nga doon bëri, da nga voilà, da nga doon bëri aveuglement nii rek. Parce que moment boobu noonu yow yegsee go à 100 %. Parce que la la doon entouré. Tey bu loolu demee, man il faut nga am mental bu baax dëgg pour mën a bokkaat ci làmb.
La doon entouré comme lan, ay nit?
Waaw, par exemple ay boo xoolee ñi ma doon entouré, ñoom sama ñoom papa père Aline Sey. Ah, ñooñu ay tête lañ.
Grand mama.
Waaw, si ay ñoom grand mama. Loolu ñooñu ay tête lañ. Maanaam ñooñu Yàlla da leen mayoon.
Da nga daal domte quoi.
Voilà. Léegi nag loolu nag bu échoué sa côté, maanaam pour nga mën a bokkaat, il faut ngay def ndànk-ndànk di ñëw ba bokkaat à 100 %. Mais alhamdulilah ba am na ñoo xamante ne tey ñu ngi sama ginnaaw, ñu ngi may booster nag, booster bu jar ñuy wax booster. Waaw, maa ngi ciy sant coach Ron bu baax a baax a baax.
Ron waay.
Waaw.
Grand
coach Ron maa ngi ko ciy sant bu baax. Parce que am na loo xamante ne tey su ma ko buggul def sax, daf ma ciy mere pour ma def ko. Surtout ci combat bi. Waaw, moom gagneur la, Ron.
Mooy Ron.
Waaw, gagneur la.
Waaw.
Moo am na loo xam bu la ko sant Voilà, bu la ko santee boo ko deful sax da lay mer, day gedd dem yoonam.
sérieux quoi.
Waaw, loolu ci sang bi la moom.
Zal nga ni Lac de Guiers.
Waaw, loolu Bécaye, man wax naa ko loolu. Nee naa Lac boo xoolee ba muy départ, ba muy bëri ci kalaaf bi. Mais depuis ñoom mama amee accident boobu noonu, ci la carrière am commencé kii, parce que mama ku ko xam-xam ne Lac di bëre mu takk sengoor gi jiitu.
Waaw, jiitu.
Di ko di ko encouragé, di ko xam nga loolu noonu boo demee ba mu manqué la.
ak waaxu
Après ñooñu bi ñu demee, yow kan nga mën a tuddaat ci ginnaaw Lac de Guiers?
Et puis Lac de Guiers mu mag dem.
Waaw, kan nga mën a tuddaat ci ginnaawam? Amul. Daanaka moom moo doon demal boppam rek. Donc nag loolu mbë Bécaye bu la dalee.
Fu mu jógee rek mu feeñ.
Voilà, il faut mu feeñ parce que staff dafa baax ci sportif. Ñu toog di xam nga làmb du entraînement kese ak loolu, mais làmb mën nga entraîner ba pare am staff boo xam ne da ngeen di toog di waxtaan ci combat bi. Ñu naan la defal lii, waa ji lii lay bëree, fexeel ba bu la defee nii nii ngay def. Mais loolu boo ko amul, ngay dem sa xelu bopp, di entraîner sa bopp, di demal sa xelu bopp, Bécaye def da ngay ñëw ci làmb ji da ngay réer. Lu bari da nga koy bëgg a def, doo ko ñeme def. Te loolu nag man wax naa ko avant mu koy wax nii. Parce que dama def remarque boobu. Parce que boo xoolee Lac de Guiers ni mu daan bëree ca nees.
Waaw.
Ca stade Iba Mar Diop.
Ba wax ku gën a muus.
Voilà, ba ni muy bëree ba ci kalaaf yi. Xoolal sañ-sañ bi mu daan demee ak bëre bi mu daan bëree ak xeex bi mu daan def.
Mais nag dafa bàyyi xeex. Lan la? Foofu tamit dinañ ko laaj. Ah, dama daan le bagarreur sax lan la fi tudde woon. Da nga daan nga jékki-jékki xeexatuloo, lu tax?
Non père, ma bàyyiwuma xeex de.
Si, mais ah, le puncheur.
Puncheur.
Mais léegi punchetul kenn.
Waaw, punchetul kenn.
Léegi da nga léegi bëri ngay def pour daan.
Da ngay nappaajewaat rek mais puncheur.
Damay xeex de. Peut-être gars yi ñoom ñoo bëggul ma xeex. Su ma bëggee xeex, ñoom dañuy daw ñëw song. Mais xeex ñaar moo koy def, maanaam moo déclenché xeex. Xeex boo bëggee mu am, il faut ñaari loxo daje. Waaw, mais nag du ma tëb tëb rek ñëw daw sa kaw nii, ñëw xeex ak yow nii, déedéet. Man sama xeex dafay nekk li nga xam ne day jaar yoon. Boo am na nooy déclenché rek, damay ñëw sa kaw, waaw.
Kene.
Waaw, âge man dama gis ne moom changé wul stratégie de lutte ni mu daan bëree, changé wu ko noonu la bëree ak surtout mbër yi nga xam ne ñoom la jot a bëree ñëpp ñu ndaw ñi.
Les quatre derniers combats.
Quatre derniers combats yi. Est-ce que si saison bii nii am na ci benn xale boo ci war a mën a bëreel, kenn ko xam te ne nii di nga ne kii bëgg naa ko may chance am bëre ak moom, wala ban plan nga am pour saison prochaine bi ñu jëm?
Waaw, nii moom, sincèrement parler moom, xale yi moom pare naa ci ñoom moom. Waaw, parce que tey Waaw, parce que tey bu fekkee da ngay topp ci jël ci booy yi, bu yàggee yow mi sax père da nga naan Papis mi dafa bëgg lu yomb.
Nga bëgg a delluwaat ci mag ñi. Pourtant non.
Non si.
Ah attends, yow booy yi nga bëreel. Booy yi nga bëreel ñoo daan mag ñi kat.
Non, gis nga.
Yow bëri nga ak Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang daan na ci mag ñi.
Bëri ak Siteu.
Bëri nga ak Siteu. Siteu daan na ci mag ñi.
Ada Fass.
Bëri nga ak Ada Fass. Ada Fass daan na ci mag ñi. Yow prince bii nga fi bëreel, ku daanul ci mag ñi.
Waaw, moom laa.
Attention, ñooñu nga bëreel mag ñi mënuñu leen naa. Ñeent ñett ñii rek mag ñi mën Boy Niang, ah Siteu ba Ada Fass.
Te Prince sax daan na Modou Anta, Modou Anta.
aussi Daan nga ko, mais aussi mag ñi mënuñu ko de.
Ah te ah wóoragul parce que daanu leen. Te booy Ah c'est vrai.
ko andil la rek.
Ay xale lanu, mais yow boo nee mag ñi ñan mag ñi jeexunoo.
Non, jeexuñu de.
Ku fi des da ngaa bëgg a bëri royal.
Waaw, royal moom bëgg naa ko trop.
Mais ki yor royal bi doo bëri.
Waaw, kooku sama sang la.
Sa sang la.
Waaw, sama deret la, sama lépp la. Kooku moom mënuma bëre ak moom, xanaa ñaan.
Mosoo bëri combat royal.
Déedéet, gars yi may teggi rek, xam nañ leen ciy xaar.
Kon nag te ñoo dagg mbokk nga mu
Père, combat royal bu ma ko bëree boobaa nga may sumi sapo, dama koy jël de, incha Allah.
Waaye léegi balaa ngaa bëree combat royal, duñ dagg léegi, duñ dog mbokk gi benn yoon âge.
Ban mbokk la ñuy dog?
Sëriñ may ma, Sëriñ.
Non, xaaral, xaaral, ban mbokk la ñuy dog?
Mu ne ndax bi ak Modou Lo.
Nekkul woon combat royal wala?
Non.
Non, boobu du combat royal.
Doon combat royal.
Doon royal. Âge mbokk gi sax léegi nañ ko dog.
Maanaam.
Mais mbokk dafay amutoon.
Diggante ak Ama Baldé nga ne mbokk amu ci.
Non, mbokk amu ci.
Faa laay dénkaane dénk Zil Balde.
Mais Ama Baldé gëmu ko, Lac de Guiers gëmu ko.
nga ne mbokk amu fi. Waaw, Ama de nee na buñ.